Gis nag sama mag, sama xarit ki yàgg a taxaw ne man maa dàq fecc Sénégal, moom moo ko njëkk a wax te ba léegi da koy wax. Mais Penda Guissé, dama laa namm ba jeex tàkk, gën a jeex. 12 kilos laa woon, léegi 5. Pendo, namm naa la.
Bilaay, maa la raw, Fatou.
Waa, ci lan nga nekk? Sëy bi tax na kenn gisul.
Non, maa ngi nii, maa ngi ci kawam. Dama ne ci ay mbir rek, dama ne ci mbir.
Dama ko bëgg.
Ci nit ñi noonu laay dawee waat, daan waat ci nit ñi. Maa ngi ci mbir yi.
Nga ni coronavirus lan la?
Coronavirus, dama daa moo koy faj, sibiru la. Dama daa koy faj bu saf sap, lu leer laa la. Kaay ma wax la, du nu dal nun, dañuy dëbb kaani fëlal.
Am na sama mag boo xam ne danga ko rey. Pendo nee na coronavirus sibiru la, lan moo koy faj?
Sibiru la, dama daa moo koy faj bu wexat ak limon, lu leer laa la wax. Fatou, ñun yooyu rey ñu. Da ngaa dégg ku mu rey, jeune bu mu rey yow. Corona existé wul te ñu te réew mi mu ñëw xamul ne réewum wax la ñëw. Dafa dawaat génn, day dawaat génn.
Dañ koy wax ba mu daanu.
Yow tam fii ndem ku baax la ñuy waxal, man nga bon nga dugg suñu dëkk, dinañ la wax ba nga dem. Corona bi du fi am place, day dem. Réew mi nga xam danoo wax a wax a wax, lu baax sax dañ ciy wax ba loola yàqu, nga far yow nga bon dugg suñu dëkk, dinañ la wax ba nga dem.
Doo gis ku la faj te di nga dee yow.
Ay dem, corona bi de dem yow it.